Jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dañ koy tàmbali ak ñi nga xamante ni moom ñoo dëkk fa ñuy woowee immeuble des Lions. Ñoom nag xëy bëggoon na am ab toogaanu ñaxtu ca buntu siège u SNHLM, waaye nag police daan fa fekk ngufaan leen yóbbu ca commissariat bu Médina. Seeni naataangoo nag di sàkku ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee. Ñu fekk kenn ca ñoom, kenn koo xam ne suñu ndaw la, bokkoon na ca Ama Sayid Sène.
Ñu ngi fii ci siège SNHLM. Ab camionnette bu fees dell ak ki takk der lan fi fekk. Waa collectif impacté des immeubles maristes duñu jékki saay daal di ñëw ak seeni pancarte ak seeni banderole. Policiers yi nguufaan leen, jël dugal ci seen oto. Ñoo ngi leen di xamal ne ñun ci suñuy bopp bokkuñu ci, waaye teewul ñu yeb ñu ci woto ba. Présidente collectif bi, madame Mbacke, ci biir woto bi jaxasoo la def, ba tax na suñuy laaj ak ay tontoom méngoowul.
Vous prenez nos titres fonciers, vous fixez ces bureaux, vous prenez deux fois plus et vous voulez nous empêcher de parler. Chaque jour, il nous donne un calendrier. Il nous donne un calendrier. Les gens quittent les réseaux pour venir ici.
Hey, je suis de la presse. Je suis venue pour couvrir.
C'est un
Sa loxo, s'il te plaît. Secrétaire général bu SNHLM Modibo Sarr mu ngi expliquer lu waral puus-puusaatu fay gi ñu tàmbali woon te arrêté ko.
Waxoon nañ leen le 18 dinañ leen revenir pour jox leen planning bi, comme ça ñu reprendre paiement yi. Wante ci diggante bi dafa am ay contraintes yu ñu rencontré. Bu ko defee, balaa date bi di ñëw, bind nañ leen lettre wax leen ni paiement yi nga xamante ni initialement ñu ngi ko prévoir woon le 19, dinañ ko reporter ci beneen date boo xamante ni dinañ leen ko jox. Montant yi ñoo xaw a mag, c'est 596 familles. Sur les 596 personnes, ci nekk ak li nga am, minimum 20 millions, maximum 45 millions.
Ci atum 2005 la coow bi jib diggante waa SNHLM ak les impactés des immeubles maristes. Ci ay waxu secrétaire général bu SNHLM, nee na famille yi tolloon nañ daanaka ci 500 ak lu topp, waaye fi mu toll ni jot nañoo jox lu toll ci 233 famille seeni ndàmpaay.
Jërëjëf Ama Sayid Sène, ndawal RFM demoon te SNHLM, police nguufaa nañ ko yóbbu, waaye bañ demee ba xam ne journaliste la, dañ ko mujjee bàyyi. Ñi nga xamante ne ñooy responsable collectif résident immeuble des Lions di ñaawlu teg loxo gi ñu teg loxo seen porte parole madame Mbacke ak ñaar ca ñoom. Ñoom nag di sàkku ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci Tahir Faye, bokk ci commission juridique collectif boobule, ginnaaw bi nga xamante ni demoon na ci commissariat Médina, ci micro Al Assane Ba bu TFM.
Suñuy collègues yi, madame Mbacké ak deux autres, dañ leen arrêté ce matin parce que dañu demoon def ji benn sitting devant la SNHLM. Bon, gars yi fekk leen foofu, ramassé leen quoi. Donc on est là actuellement di xaar, bon, pour ñu libérer leen quoi. Sitting bi nag, li ko waral mooy waa SNHLM dañu envoyé woon benn programme pour fay indemniser nit ñi. Ñu commencé fay à peu près le tiers de nos membres, jékki-jékki arrêté sans autre forme de procès, waxuñu dara, arrêté affaire bi. Donc ñun on avait décidé léegi nag depuis la semaine passée mu ñëw def benn sitting en force. Ci guddi gi, ils nous ont envoyé une lettre. Xam naa c'était pour nous calmer ne bon, le 18 dinañ leen envoyé un calendrier pour léegi nañ leen di fayee quoi, calendrier paiement affaire bi. Comme ñun c'était la veille quoi, suñu sitting mu ñu waroon def, on a décidé de leur donner une chance. Léegi dal di ne bon, léegi donc nañ bàyyi sitting bi, comme ça ñu déglu leen quoi. Donc léegi ñu ne le 18 la ñu waroon commencé di fay. Bon, hier nuit gars yi envoyé une lettre tardivement à 23 heures, dal di ne léegi kenn du fayati quoi, dàq nañ ko ay une date boo xam ne bi kenn xamul kañ la daal. Mais ñun on n'a pas pu prendre ça parce que tam borom kër yi jógee depuis Europe, partout dans le monde, ñëw fii pour récupérer seen xaalis, parce que ñoo waxoon dañuy fay tey. Ñu nga ñëw ba ci guddi gi la balaa veille ñu ne léegi dootuñu la fayati. Mais les gens n'en pouvaient pas, ñu ne dañu dem HLM, comme ça bu ñu demee on va protester, parce que war nañ ñu wax pourquoi ñu arrêté paiement yi ñu doon def sànq kii la semaine passée. Deuxièmement, ñu wax ñu kañ la ñuy reprendre paiement yi, parce que nit ñi ñu ngi leen di génne seen kër ci loo xam ne li HLM moo leen ko teg, te loolu c'est pas normal. HLM fay location, fay indemnisation, ba pare léegi ñu ne kenn du wax. Mais loolu tam fan la am? Fi la ñu toog ba ñu libéré leen. Bu ñu leen libéré, ñu dajewaat, ñu tegaat ko ci quoi, demaat HLM ba gars yi wax ñu lu leer, parce que tam mënuñu confisquer sa kër, imposer la léegi dédommagement boo xam ne yow bëggoo ko woon, ba pare léegi nag di la dawloo fay ñi bàyyi ñi.
Ay élèves yu lycée Limamoulaye nekk ca Guédiawaye nekk ci infirmerie école ba. Li ko waral mooy te ci suba ay policiers ñoo ñëw dóor leen ay grenades lacrymogènes. Ñu bëri ca ñoom nag daal di fa jaaree xëm. Gone wàccoon ci mbedd ya doon sàkku ñu dakkal grève yi nga xamante ni syndicat enseignants yi moom la ñu nekkee. Ñu teewlu CDI Amadou Ba, di professeur histoire géographie, nekk it ki yor kàddu CUSEMS.
Tey suñu élèves yi au niveau donc du lycée Limamoulaye, bañ jàngale ba booru 10h30 la ay élèves ñëw génne ne ñoom dañuy dem mouvement pour casse grève bi ak surtout boycottu devoir yi, composition yi.
Yu enseignants yi bokk ci CUSEMS ak ci SAEMS def. Loolu nag waraloon ba élèves yi di génn nekk mouvement, police ñëw chargé. Loolu ñu ngi koy dénoncé, di ko naqarlu, parce que ñun ay élèves yi ñu yor yëpp ay élèves yu ndaw lañ, ay 16 ans la ñu am, 17 ans, 18 ans, ñu bëri si ñoom amuñu 20 ans, nekkuñu ay majeur. Bañ chargé, élèves yu bëri daanu nañ ci. Je crois que donc infirmerie bi fees na, salle des professeurs ak cellules yu bëri am na élèves yoo xam ne ils sont admis là-bas. Donc loolu nag ñun ñu ngi koy naqarlu, di ko dénoncé. Rôle police mooy mu rétablir ordre, mais ordre doo ko rétablir di créer désordre wala di créer loo xam ne ëllëg mën naa jur ñaawteef. Loolu nag li ko waral yëpp mooy ci wàllu grève, parce que élèves ñoom nee nañ mëntuñu nangu bañ a def devoir, mëntuñu nangu bañ a jàng.
Dañuy des ci lycée Limamoulaye boobu lekk ak élèves yi nga xamante ni bëgguñu ñu dugal leen ci wàllum violence bi am ci campagne électorale. Looloo tax nag ñu lancé ab rapport ci ndimbalu COSYDEP, projet boo xam dëppee nañ ko lycée modèle de la citoyenneté et du civisme, di ab projet boo xamante ni dafa projet boo xamante ni nar na fës ci lépp luy l'école nekk ci banlieue. Ñu fekkee fa Omar Mbow.
Élèves yu fare ca lycée Seydina Issa Rohou Laye ex-LPA daal di laaj ngir rek ñu bañ leen boole ci violence post électorale yi. Bile junj nag jëmalewuñ ko fenn lu dul ci woy politique yi.
Je suis Abi Fall, élève en classe de terminale, et je suis la présidente du gouvernement scolaire du lycée Seydina Issa Rohou Laye. Ñu xam ne dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te amuñu benn intérêt di fi indi violence yi, ndax bu dee yow subiroo ko aussi, danga gis sa sœur wala sa frère koo xam ne dina ko dund ko, dina ko affecté. Donc nañ indi jàmm, def sàmm salaam, def seen campagne nu ñu ko waree defee. Jour vote bi tam, ñu war a voter dem voter comme il se doit, et surtout jeunes yi aussi, ñu bañ a nangu tamit kenn ku leen di manipuler, di leen entraîner si lu ñu xamul. Aussi ñoom tamit ñu xam ne ñun ñooy ndawu ëllëg yi, ñoo war a jiite réew mi suba. Kon nañ ñu pousse si jàng, si ut xam-xam, au lieu ñu ñuy pousse si leneen la.
Mu yëkkati yile kàddu ci programme lycée modèle de la citoyenneté et du civisme. Mu doon nag ab bésu sensibilisation bi nga xamante ni directeur exécutif bu COSYDEP teewee na ko. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Mbow, violence yi ñu nemmeeku ci école yi itam war naa dàkk.
Xëy na ñun ak xale yi dañoo bokkul àdduna bi ñuy dund. Xëy na ñun doon gisee ñun civisme ak violence bokkul ak ñoom ni ñu koy gisee. Ñu ne kon nag nañ fexe ba ñun mag ñi ñu jéem a noppi nag te déglu xale yi, xam nan la ñuy définir ñoom violence, nan lañ koy dundee, nan lañ koy gisee ak lan moo ko waral selon eux. Wax nañ ñu ko à travers ay débat, wane nañ ko ci ay théâtre ak ay sport. Ba tey jii am nañ yaakaar ne évidemment que bañante beeg gaañante bi am mën a génn ci suñu réew.
Mu lëkkaloo ak coopération portugaise, COSYDEP ne dina wëyal campagne de sensibilisation am ci lycée yu demee ni lycée Seydou Nourou Tall bu Kër Massar, bu Seydina Limamou Laye ak itam bu Abdoulaye Sadji. RFM Parcelles Assainies, Omar Mbow.
Jërëjëf Oumar. Président coalition nationale éducation pour tous yëkkati kàddu jëm ci grève yi nga xamante ni syndicat yi ñu ngi koy amal jamono yi ñu weesu. Si lay gorbal si nii syndicaliste yi seen droit la ñu nekk, nguur gi moo war a jëfee accord yi nga xamante ni xaatim nañu ko. Si lay gorbal si ñu déglu ko ak Oumar Mbow.
Waaw, ñun suñ position loolu mooy toujours dañuy lancer appel gouvernement bi pour vraiment ñu respecter protocole yu ñu signé ak syndicat yi, parce que ñun dañu bokk ci kuréel bi ñuy wax Comité national dialogue social secteur de éducation. Même ndaje ba mujj bi sax yu gouvernement amuloon ak syndicat yi, ñun teewe nañu si ndaje boobu, te waxaan nañu aussi gouvernement bi bu ñu buggee ñu am espace scolaire pacifié, vraiment nañu respecter accord bu ñu signé ak jàngalekat yi.
Wax ci résultat étude bi nga xamante ni ña ngi kaa defee ci université Iba Der Thiam ci Sénégal, 100 jigéen yoo jël ñuy jàng, 16 ya nee nañ dañuy subir violence physique mbaa boo ko sexuelle, di ab phénomène boo xamante ni tey mi ngi jaaxal ñu bëri. Situation boobule tax ba ñi nga xamante ni ñoo jiite université ba amal ab forum ca auditorium bu Thiès. Ab campagne de sensibilisation tamit tàmbali nañ ko. Cheikh Anta Diop.
Université Iba Der Thiam bu Thiès dugg ci tollub xare ngir xeex nag jigéen ñi ak rawatina étudiants yi jigéen ñi nekk ci université yi ak jigéen ñi liggéey ci université yi, tañ leen di teg ay nattu, di leen bunduxataal. Ab xayma nag wane ne mbir mi jéggi na dayoo. François Daour Guèye nekk expert lépp lu jëm ci wàllu saytu mbirum jigéen.
Étude boobu li mu wane mooy ni boo jëlee 100 jigéen, 52 yi nee nañu mës nañu mën na leen métital, que ce soit métital ci wàllu yaram, ci wàllu sexe, waa ci ay kàddu yu leen di néewal doole. Ci teer étude boobu li mu wane mooy ni 16 % en tout cas ci étudiante yi, maanaam boo jëlee 100 ab étudiante, fukk.
Ak juróom-benn jàpp nañ ni mës nañ leen métital façon métti.
Docteur Khadijatou Ndoye nekk coordonnatrice bu cellule genre université Iba Der Thiam bu Thiès ne nag ku ci nekk war na cee dugal loxoom, di jàngalekat yi, administration bi ak kuréelu étudiants yi, fexe nag ba xeex mbir munu mel ci biir université yi.
Ndax université la ñu wax, te ku ne université wax gëstu ci wàllu woowu. Donc ñu fas yéene ànd ceeg suñu partenaires yi comme waa UCAD ak waa UGB, ànd ceeg projet PASNAT ak tam association juriste yi, ndax Thiès fii am na ay boutique de droit yuy gunge ñi nga xam ne ñoo am maanaam gàllankoor yooyu.
Ay kuréel yu jigéen nag ñaax nañu bu baax xale yi jigéenu étudiante yi nekk ci université yi, du takkaat bu baax seen sër, jàng ngir seen avenir te moytu nag góor ñi nga xamante ne leneen moo leen tax a jóg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh. Wax ci mbas mi di coronavirus, Sénégal am lu ëppaat 200 cas ak lu topp. Ñeenti nit nag ñàkk nañ seen bakkan démb, 12 cas grave ñoo nekk ci salle de réanimation yi. Production pétrole fii ci Sénégal, Sangomar dina ko tàmbali ci atum 2023. Loole nag directrice générale Woodside moo ko dëggal. Entreprise australienne bi nee na nag bëgg na yokk capitalam, yóbbu ko ci 4 milliards ci wàllum dollar ci at mi ñu nekk. Loolu nag dafa bëgg daal taxaw ci projet yi nga xamante ni moo soxal Sénégal. Woodside nag ñuy fàttali ni trimestre bi mujj am na ab record ci wàllum revenu am, tey dina war a jeexal ab fusion ak entité pétrolière bi di BHP fii ak weeru juin. 11 waxtu tegal na 12 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fatima Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Mu mel ni ay jàmmarloo dafa amoon ca Kër Massar démb, ba ñu ni lakk nañu këru Aminata Assome Diatta ba noppi, am ñetti nit yoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Fatimata Ly.
Li nga ko waxee noonu la, soxna Fama. Démb ca Kër Massar village, parti bi ñuy woowee Arafat, ay partisans yi ñu jiiñ mooy ki ñu ci jiiñ mooy Dieynaba Ndiaye. Nee nañ moom moo lakk kër ki nga xamante ni allié Benno Bokk Yaakaar la, te ñooñee bokk doon ay partisans yu Aminata Assome Diatta. Gannaaw loolu nag am na ci trois blessés yu grave, il paraît que kenn ki xale la. Ñu ngi vérifier information boobu noonu parce que jamono ji dañoo suspendre ñoom seen ay activité, ñoom ñi nga xamante ne ñooy partisans yu Assome Aminata Diatta, daal di koy daal di suspendre ba suba. Ci li ñu wax, jamono ji ñoo ngi réunion, ñoom nag la ñuy xaar ñu génn. Waaye itamit beneen wàll wa ñu ngi jéem a jokkoo ak ñi nga xamante ni ñooy partisan wu Dieynaba Ndiaye yi pour gën ci am ay xibaar yu gën a leer.
Jërëjëf Fatimata Ly ci Kër Massar. Dañu toppal xibaar boobu leen. 3 fan rek des suñu tàmbali li nga xamante ni moo di élection locale yi. Démb leader coalition Yewwi Askan Wi, opposition bi yëkkatee kàddu, ndam rek wala kaso. Loolu di déclaration Barthélémy Dias, candidat ci mairie bu Ndakaaru. Camp pouvoir bi nag ni ñoom seen i pexe jeex moo tax ñuy waxee ni nu mel. Ana Rocha.
Ndoxteelu campagne électorale bi ak léegi, meeru Mermoz Sacré-Cœur dafa àndoon ak dal, waaye nag waxtu dong des laata ñu tëj campagne électorale googe, candidat bu coalition Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ndakaaru fippu, Barthélémy Dias.
Woyu bandi mooy bàyyi. Waxuma waxu programme, waxuma waxu bilan, dama ne dimanche, je serai dans mon bureau à 22 heures en tant que maire de Dakar.
Ci meeting boobee ñu doon amal niki démb ci guddi ca Parcelles Assainies, ci la beneen njiitu coalition opposition bile daal di tuumalaat ne nguur gi moo nekk ginnaaw fitna bi ñu nemmeeku ci campagne électorale gi li, Ousmane Sonko.
Li ma wax dama koo gëm te duma ci dellu gannaaw. Dama leen ne kuy woote jàmm ñoo la ci jiitu, ndax àdduna du dox ba ngeen dégg ni Yewwi Askan Wi song na. Te pourtant ñun xam nañ ni ñii ñun ñoo leen mën fuuf, parce que la jeunesse est avec nous. Man duma wax kenn demal toog di xoole ñu lay duma, ku leen dóor fayu leen, parce que loolu moo koy réglé.
Mu mel ni nag ñoom waa opposition dañoo tàmbale jaaxle, muy kaddu yu tukkee ci directeur de campagne bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, docteur Malick Diop.
Xam nga lan moo jaaxal opposition tey jii nii? C'est que ñun, direction de campagne ville de Dakar ak à sa tête Abdoulaye Diouf Sarr, candidat maire, dañu teg programme de gestion Ndakaaru, tuddee ko Dakar bu bees. Mu leer nañ di dugg ci kër yi, mu am li ñu naan une déferlante populaire, ñëpp gis nañ ko.
Ñu xool gis situation bi, xam ne que fi mu ne nii xamatuñ lu ñuy def, parce que Abdoulaye Diouf Sarr mooy nekk maire le 23 incha Allah. Ñu gis que élection yi ñàkk nañ ko. Oo seen leader yeeg yooyu, te lii élection locale la. Élection locale lu ñu ci ooyee ay leader.
Mais nag ñoom, yéen waa Benno Bokk Yaakaar la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ne saa su ne rek yéen yaa leen di tooñ, di njëkk a songu.
Ñun taluñ song. Ñun suñu gànnaay mooy programme bi nga xam ne mooy programme Dakar bu bees. Suñu gànnaay mooy waxtaan ak sénégalais yi, jox leen li nga xam ne moom la ñu soxla pour changer xar kanamu Ndakaaru ci xel yi, ci xol yi, ci liggéey.
3 fan dong des laata ñu amal élection territoriale yile, waaye nag li ñu gis dalul xel, donte ne ñu bëri ci ñi yëngu ci wàllu langue politique bi dañoo nangu signé lii di charte de non violence bi ngir élection yooyu le am niki dimanche ji ci dal ak jàmm.
Jërëjëf Anna. Ci élection yooyu lee, ki nga xamante ni moo di ab expert en système électoral weddi na Barthélémy Dias mini ay sàcc dana ca am. Ki nga xamante ni moo di Bakar Ndiaye nee na fraude yi mënul am ndaxte lépp ci wàllum local yi lay am. Nee na nag opposition bi fi mu juumee mooy fi mu nangoo consensus bi jëm ci wàllum fichier bi bi ñuy amal dialogue politique bi. Bakar Ndiaye, ñu déglu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Li opposition bi wax léegi, à quelques jours des élections mu jóg taxaw naan fraude dina am, ñun dinañ jaaxal trop, parce que ñun processus bi ñu ko entamé depuis dialogue politique bi ba léegi, ñun ñu ngi wax taxaw leen, li ngeen di def war ngeen ko xoolaat, awul yoon. Mais opposition bi dégluwuñu benn yoon, dafa seet li doy xelam ma di ko def. Ñu ngi jël référence ci révision des listes électorales. Opposition bi dafa woote ay militants ne dem leen ngeen bindu, ñu bindu ba pare, opposition bi wax seen militants dem leen ngeen jëli seen carte, ñu jëli seen carte. Opposition bi dem ni leen militants ni ngeen voté ji massivement, ba même man dégg naa ñu ne na ngeen sécuriser seen vote. Mais ñun li ñu xam, bu fekkee ne ay affaire u jalgati dina am, mais kooku c'est avant scrutin bi, mais jour vote bi, mais benn fraude mënta am.
Est-ce que ay njiitaat bourrage des urnes wala boog transfert d'électeurs ak yooyu mënul am ci vote bi?
Bourrage des urnes, kooku moom mënuñ ko wax, parce que urne yi booy seet urne yu leer la, boo dikkee da ngay xool urne bi xam ne dara nekku ci. Te même loolu, yow mi koy xalaat, yow am nga ku la toogal ci bureau de vote bi, xam nga ne code urne yi kenn mënu ci def dara. Transfert des électeurs, kooku ban koy def, ñun ban leen di alerter yàgg na, parce que nit ku dëkkul ci gox bi ñu jëlee ko beneen gox di bind ko fa, ñu joxe woon nañ solution beeg yëpp ni ñu war a def ba loolu du am. Mais opposition bi mosuñu déglu ñun. Kon boog ñoom amoon nañu leen doy lu dal seen xel. Kon toog ba mu am 2 fan nga daan dañuy fraude. Ñun d'ailleurs jour élection bi, ñun on est sûr en tant qu'expert, te li ñuy wax kenn mënu ko dindi, jour élection bi kenn mënu ko fraude. Kon yow
Kon daal opposition bi li ñu waroon a def ca njalbeen ba, loolu lañ deful ba tey jii.
Loolu Deful, loolu lañ deful.
moo leen topp.
Ñoom dañu ànd état bi, bu dee sàcc ak bu dee jalgateeg yëpp, ñoom ànd nan ci. Nit ki mënoo ànd ci mbir ca commencement ba ba ca cëppaandaw ga nag nga naan àndatuma ci ak man nan maa nax, loolu du yëfi nit ku yiw.
Ca Sédhiou, Yewwi Askan Wi di jàmbaaraamu tuuma Benno Bokk Yaakaar ni dafa transféré ay électeurs. Bakary Konté suñu ndaw la fa, fekke na seen conférence de presse.
Coalition Yewwi Askan Wi dafa mere loolu coalition Benno Bokk Yaakaar. Aliou Lo moom membre la ci cellule bu communication Yewwi Askan Wi di tuumal coalition Benno Bokk Yaakaar ci ay transfert d'électeurs. Ñu ne nag duñu banque seen loxo seetaan.
Moment bi ñu doon bindaat liste yi, indi nañ ay nit yoo xam ne yi ñii ñu ngi bàyyi ko ci région Ziguinchor, ñii ñu ngi bàyyi ko ci département bu Goudomp, ñii ñu ngi bàyyi ko ci département Sédhiou, waaye waruñoo watee fii ci commune Sédhiou te indi nañ leen bind leen fii ci Sédhiou. Kii def loolu leer na leen ne kooku dafa bëgg a sàcc. Kuy dimbale sàcc nag sàcc nga, te ñi def loolu xam nañ dëkk yi ñu dëkk. Ku koy dimbale ci loolu sàcc nga, te sàcc yooyu yëpp dañ leen weeje. Kon nag jël leen seen responsabilité, ngeen xoolaat seen bopp bu baax, xam ne du ñu nangu koo xam ne kii dëkkut Sédhiou mu ñëw di tànnal waa Sédhiou ku leen di jiite.
Moom nag muy ne élection locale yi dafa nekk enjeu bu mag pour présidentielle 2024 bi.
Élection yi passé na seulement au niveau local, mais dafa nekk élection yoo xam ne yi dafa am répercussion au niveau national, te répercussion yooyu dafa jëm ci présidentielle yi. Élection yi mooy première étape. Deuxième élection yi ñu war a def ci mois de juin 2022 mu nekk législatif yi aussi étape la ci.
Aliou Lo bu du ñaax Sédhiouwaay yi ñi dem retirer seeni carte électeur.
Li ëpp ci carte yi demagut te daanaka 3 fan dong moo des ci élection bi. Kon ñu ngi ñaax ndaw yi surtout ak étudiants yi nga xam ne yi inscrire nañ te jëlaguñ seen carte ak jigéen ñi nañu dem sous préfecture tirer seen carte yi.
Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Violence yi am ci campagne électorale bile, ki fi nekkoon député di Cheikh Oumar Sy ak coalition Alliance pour des valeurs éthiques et citoyennes ni am na lu ko ci metti.
Di sàkku ci acteur politique yi ñu ànd ak dal. Ñoom nag daje ak Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhla, doon sàkku ci moom ay ñaan. Ñu fekki ca Touba Pape Balla Gueye.
Gannaaw janoom ak Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axla, Cheikh Omar Sy daal dinay génn, mel ne koo xam ne xelam gën naa dal. Moom nag bokk na ci candidat mairie Golf Sud ya ca Guédiawaye, nekk itam tête de liste coalition Alliance pour des valeurs éthiques et citoyennes.
Mu teral ñu, recevoir ñu, vraiment ñu bëgg lool ci li mu ñu recevoir ak cër bi mu ñu jox, ndaxte suñu coalition Alliance pour des valeurs éthiques et citoyennes bi nga xam ne maa ngi koy coordonné ci 32 communes di dem élection locale, war nañoo ñëw ci moom sàkku ñaan mu pour non seulement dëkk bi am jàmm. Ñun ñi nga xam ne tey suñu coalition bi mu ngi ci Golf Sud, ñoo xam ne dafa am njaboot, njaboot bi ànd tamit ci délégation bi nga xam ne mouvement Yeesal Taxawaay Golf Sud mu ngi fi avec madame Sara Aïda Diop, mouvement Force ouvrière avec Babacar Ngom mu ngi fi, Taxaw Temm mu ngi fi, Awa Anne Bésu Ñàkk bu sëñ Mansour Sy Djamil.
Waxtu woowee sax Cheikh Omar Sy dellu di ñaax ñi nga xamante ni ñooy woy politique yi ñu def li ñu naan bataille d'idées, wuteeg loolu ni ñuy doxalee di yëkkati ay kàddu yu ñaaw ak ay xeexoo.
Li ñu yàgg wax ñun mooy kuréelu politique débat rek la, débat d'idées la ak proposition ak programme. Ñun dañoo am suñu programme. Loolu la ñuy ñaan képp ku am li ngay wut ci localité, waxtaaneel programme, bañ a dal sa adversaire politique ay at ay dalu yoo xam ne c'est personnel. Loolu jaru ko fi. Li ñu wax mooy askan bi dafa soxla liggéey, dafa soxla xëy, dafa soxla koom-koom. Koom-koom boobu naka lay localité yi, mairie yi di ko def. Loolu la ñuy woo njabootu politique yëpp ñu wëy ci. Mais di dal ay nit wala di leen saaga wala di wax lu ñaaw wala di xeex di gaañ ay doomu jàmbur, ñun Alliance pour des valeurs éthiques et citoyennes déggoo benn commune boo xam ne tey am na benn xeex wala lu ñu ci dégg.
Mu ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, Alliance avec moom nag mu ngi dellu di fàttali candidat yi ne dañoo war a gën a def seen kéemtalaay kàttan ba nga xamante ne jàmm ji ci réew mi daañu ko gën a aar ak lépp lu mënta tukkee ci élection yi lee ci ngoonuk 23 ci weeru janvier 2022.
Jërëjëf Pape Balla. Dañuy des ca Bawol. Bawol Aide Bawol di am mouvement boo xamante ni mu nga juddoo ca Diourbel. Mission mooy fexe ba waxtaan ak askan wi jëm ci élection yi solo suñu am, rawatina nag mu ànd ak dal. Acteur politique yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllum diine bokk nañ ca cérémonie boo nga xam ñu ngi ko amale woon ci thème bi non à la violence électorale. Ñu fekk ca Bawol Alimatu Sarr.
Maam Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee jàmm na nga yéene jàmm, wax jàmm, def jàmm. Kon jàmm ci la lépp nekk.
Non à la violence électorale di thème bu Bawol Aide Bawol 10 nga xamante ni jël nañ ko ci ndorteelu seen mouvement bi. Lañ ca jublu rekk moo di woo sénégalais yi ci élection yu dal. Serigne Habib Kandji Mbaye Yàlla moo nekk coordonnateur mouvement bi.
Mouvement bi ñu taxawal ko ngir am lu ñu dooleel Diourbel, am ay projet yoo xamante ne gannaaw élection locale yi danañ ko fi andi. Lu ñu mën ci Njaareem am jàmm, lu ñu mën ci Njaareem développé dañ ko def, ndax it lu mën a xew Njaareem la ñuy fanaan, fu ñu mën a dem bu ñu dàqee Njaareem la ñuy fanaan. Te ku Yàlla mën a jox ndam, cër bu mu la mën a jox du wàññi dara si cëru morom.
Kilifa diine yi, magi dëkk gi ak ñi yëngu ci wàllum politique daal dinañ koy teewee. Serigne Papa Kandji Baye Daara di woo rekk ñi yëngu ci wàllum politique ci ab responsabilité ci jamonoy élection yi.
Ñuy xëccoo, kenn ku ci ne bi ñu toogee nee naa ko ñi la topp di la supporter, waxal ak ñoom ñu def yiw, ndax ku ci def lu noonu turam du génn, dañ naan partenaire u diw ca lu mat a bàyyi xel.
Candidat bu coalition Gox yu Bees, Mamadou Dioum Diomaye, di rafetlu doxalin bi nga xamante ni Bawol Aide Bawol 10 amal nañu ko.
Sëriñ bi, ñi ngi lay xamal ni la lii ngay liggéeykat, ñun ñi ngi ci dalal sa xel. Mooy lépp loo xamee ni lu jëm ci xeetu violence du jóge ci ñun. Ñun ñëpp ay doomu Njaareem lañ, te yaakaar naa au delà politique ak campagne bi ñuy def, ñun ñëpp am nañ ay rapport yu baax.
Waa Benno Bokk Yaakaar ak waa coalition Gëm sa Bopp daal di yónnee ab délégation ngir ñu fekkee ndaje mi. Tey jii nag Njaareem muccagum na ci ñaawteef yi ñuy seetlu ci élection yi, te rek mu wër jamono ji région yu bëri. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Libéria, mouvement de foule moo fa am, lu ëpp 10 nit ñàkk ci seen bakkan.
Gën kaa tuuti 29 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci guddi gi ca capitale ba di Monrovia. Mouvement de foule boobee mi ngi am gannaaw xew-xew diine catholique chrétienne. Ñi bokk na ci ñi ñàkk seen i bakkan nag ay gone yi ñëwoon ca xew-xew boobee ñu tuddee croisade. Porte kaddu police ne bilan bi nag mën naa yokku ndax am na ñenn ñi nga xamante ne fi mu nokk nii dañoo lot lool.
Ñu dem ca Mali, armée ba teg na loxo ci ay terroriste.
Gannaaw ay jàppante yi nga xamante ne amoon na diggante l'armée bi ak terroristes yi ci diwaan gii di Ténékon, terroristes yi ci ay moto lañ nekkoon di jël zakat, ab patrouille militaire bett leen fa. Gannaaw nag ay soox yi nga xamante ne am na fa, ñetti terroristes ñàkk nañ ci seen i bakkan. L'armée bi teg loxo ay moto, naka noonu itam ay nganaay. Ci Mali ba léegi ñu ngi màggal fête bi ñu jegleel l'armée bi, 20 fan lay am ci weeru janvier, bés bi ñu taxawalee armée bu Mali. Démb nag njiital transition ba def na ab discours, moom colonel Assimi Goïta, wax ak ñi nga xamante nag ñoo di njiitu réewu CEDEAO nga xamante ne da leen teg daan. Moom colonel Assimi Goïta ne jamono ji xajaloo warul am ci diggante état wu CEDEAO, waaye nag ànd moo war a am ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme. Ku nekk nag samonteeg souveraineté. Réew yëpp nekkee ci sous région yi war a jéem a développé lépp li nga xamante ne moom mooy seen i koom-koom ak nekkinu askan yow wa fay yeewoo. Dem ba fi nga xamante ne moo di dem ba fële ci Libi, ab lakk moo am ci ab camp wu déplacé, ay habitation yu bëri, maanaam ay kër yu bëri yàqu no, ay kër yu bëri dañoo mujjee takk ba jeex. Gën kaa tuuti nag juróomi njaboot jamono ji amatuñ ci lu ñu jàpp ndax seen i kër wala seen i li ñuy dundee moo takk ci, moom moo dem lépp ci safara sa. Lu ëpp 20 njaboot nag jamono ji te nekkoon ca camp ba, ñooñu itam ñoom itam dund nañ lu ni mel ca diwaan gi di Tawergha. Ca France moom, Assemblée nationale ba adopté na ab résolution bi nga xamante ne day ñaawlu li ñu teg ci ndodduk Ouïghour yi te Chine di leen di bun xatal. Proposition de résolution boobee moom nag dafa jàpp ni lépp li nga xamante ne moom mooy bun xatal bi ñuy bun xatal Ouïghour yi, dañ ko jàppee ni mbirum génocide foofu ca diwaan googee. L'assemblée bi nag bi mu koy adopté, ñi xob yi ñu ngi toll woon ci 175, 190 nag ñoom lañ jàpp ne moo di ay suffrage yu ñu exprimé. Ñi nangu mbir ma ñu ngi toll ci 169, ñi ko gàntal di kenn nit. Ca Pakistan lañ koy jeexale. Gën kaa tuuti ñaar nit la ñu faat, 16 nit jële ci ay gaañu gaañu ci ab bombe bi nga xamante ne moo kalaate alxames gi ci ab quartier commercial ca Lahore, di ñaareelu dëkk ba gën a rëy foofu ca Pakistan. AFP mi xamle mbir mi ne porte parole bu police bu Lahore moom daal moo joxe xibaar googe Fama Jot.
Jërëjëf Georges.
RFM, rajo askan wi.
Agenda, ñu ci ànd ak Jo Maroon.
Activité yu candidat yi ci alxames bi: candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ngir jël mairie bu Bignona, maire bi fa nekkoon Mamadou Lamine Keita, moom nag dafay tàggat rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi koy nekkale ci bureau de vote yi ci coalition bi. Moom dina daje ci ngoon si ak GIE yi ak def réunion boo xam ne dafay waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy transporteurs yi nekk ca Bignona. Maître Baba Diop moom nag caravane lay amal ànd ak Doudou Wade bi nga xamante ne dafa soxla mairie bu Ndakaaru. Maître Baba Diop moom nag soxla mairie bu Gueule Tapée Fass Colobane ci turu grande coalition Wàllu Sénégal. Moom nag ay visite de proximité lay amal ci quartier yu nekk ca Gueule Tapée. Daouda Tine di maire bu Touba Toul, moom nag dafa soxlawaat seesu maire bi, dina organiser benn meeting ca commune am. Abdoulaye Dieye moom coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès, moom caravane lay amal ca commune ba. Abdoulaye Dieye nee na mairie bu Thiès la soxla ak commune Est. Ousmane Sakho bu Wàllu Sénégal nekk candidat ngir jël mairie bu Ndioum, visite de proximité lay amala ca quartier yi nekk ca commune ba. Ca jamono jooju, maire sortant bu Fanaay Alioune Gueye moom visite de proximité lay nar a amal ca Afo, Soussane ak Nila. Soham El Wardini, maire bu Ndakaaru, soxlawaat siis boobu, dina nag dem ca Hann Bel-Air ak Parcelles Assainies ngir amal foofu ab caravane.
Aminata Assome Diatta candidate la ngir jël mairie bu Kër Massar, moom caravane lay amal ci ngoon si. Candidat bu coalition Union citoyenne buntu bi, professeur bi di Bamba Kane, moom visite de proximité lay amal ak benn caravane ca Sam Notaire, commune boobu nga xamante ne moom la soxla.
Jërëjëf Jo Maron. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Bëccëgu tey bile, Côte d'Ivoire dina daje ak Algérie, match bi bu 4 waxtu jotee lay am. Gambie Tunisie 19h. Bu balay loolu nag, Sierra Leone dina daje ak Guinée équatoriale bu 4 waxtu jotee. Reportage yu midi bi tey ñu jagleel ko relation mag ak rakk, xaritoo yi nga xamante ni moo am diggante Sénégal ak Cap-Vert, di nag loo xamante ni gis nañ ko ci dëkk yu bëri fu mel ni Sicap Liberté. Intégration bu am solo la Cap-Verdien yi def fii ci Ndakaaru. Prétexte reportage bi nag mooy match bi nga xamante ni dina am huitième de finale nar a dox diggante Sénégal ak Cap-Vert ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations. Reportage Ndeye Awa Bey.
Ñu fekk Cap-Verdien yu dëkkee ci Sicap Baobab di ataaya, waxtaan wi xumb na lool.
Tu es quoi, plus sénégalais que capverdien.
Ñii nag di ñu xamal ni Sénégal neex na itam, ñu ngi ci jàmm.
La relation capverdien et sénégalais, vraiment c'est dafa nekk relation boo xam ne c'est limpide, dafa rafet quoi. Fii dugalante bi dafa am quoi entre sénégalais et capverdien, vraiment dafa am benn dugalante boo xam ne sénégalais ñooñu gën a bëgg sax plat au capverdien yi. Waaw, man j'ai beaucoup d'amis sénégalais yoo xam ne dañu mel ne booy soo dóoree soo toggee kacuba rek woo ma genre, tu vois un peu. Donc bon, voilà, il y a ce brassage boo xam ne bon qui est extraordinaire.
Meloon ni amuñu benn gàllankoor lu jëm ci wàllu këyit.
Non, aucune difficulté. Côté même du côté diplomatique, aucune difficulté.
Bruno Cissé duñu xamal ni ñoom ñëpp équipe Sénégal lañ faral ci match bi dox diggante ñaari dëkk yi ci talaata gi.
Capverdiens yi nekk fii yëpp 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 Sénégal la ñuy faral. Donc ñoom ñëpp fu mu nekk nii problème boobu la ñu am, parce que dafa mel ni seen ñaari équipe ñoo tase. Donc match bi fii moom ci Sicap bi bu ñu koy jëlee moom vraiment dina nekk loo xam ne c'est à la légère, du doon problème trop quoi.
Cap-Verdien yi nga xamante ni ñoo yeewoo fi ci Sénégal, huitième de finale yi nag boole réewu Sénégal ak Cap-Vert, ñiy far fii ñiy far fee, waaye ñoom ñëpp jàpp ni ku gañe baax na, ñu teg mbir mi ci fair play.
Voilà, nous dans nous.
RFM, li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA santé famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Campagne électorale buy jeex ci fitna, L'Observateur nee nañu fa la ñu toll. Ubbil yéenekaay bi, ay xeexoo yu dul jeex, ay blessé yu bari ak i jàppante yu ne jasar ci campagne bi la ñu yéenekaay bi xëy di xibaar. Ca Pikine Est, gaa yu Yewwi Askan Wi ak gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo fa doon jàppante ba juróomi nit jële cay gaañu-gaañu. Ca Yeumbeul Sud, farando yu ministre Amadou Hott ak ñi ànd ak Bara Gaye ma fa waay Yewwi Askan Wi investir, ñaari camp yooyee ñoo doon xeexoo. Yéenekaay bi nañu coowal dentité yu ñu tëye ci commission yi le militant yu Yewwi Askan Wi doon jébaane ba moo sooke aywa. Ca Malika moom fa la raay ba téene ne ay xaj sax di xeeti xaj yu ñàngate soxor yooyee ñu tudde ay pitbull. L'Observateur nee nañu génnee nañu ko ba fa gaayi Talla Gadiaga yi doon jàppante ak ñooñu njóogu bari yu coalition Gëm sa bopp yi. Ñeenti nit ci ñu fare ci liste Malika bi ñu bëgg, journal bi nee nañu jëlee nañ cay gaañu-gaañu. Ousmane Sonko wax ju rëy ji mu fi waxaloon Aliou Sall ak Lat Diop, L'Observateur nee nañu moo waral ñooñu Lat Diop yi def démb ab conférence de presse ngir doon ko ca tontu. Fa la ñu waxee ne Ousmane Sonko bu bëggee boppam lu mu néew néew ab tànkam bu mu ko dëgg Géejawaay, bëggatuñ ko faa gis, persona non grata lañ ko fa def. Ñu ne fi ñu doon séntu Ousmane Sonko moo di ci ay discours yu responsable, wax ak nit ñi ci programme am, waaye du wër di sosalaate ak di duuralaate. Waa kër Lat Diop yi ne Ousmane Sonko dafa war a xam ne Lat Diop ak Aliou Sall duñu moroomam ci benn fànn, duñu taxaw di wax ak nit koo xam ne ab deram jaratul dërëm ci réew mi. Li mu fi defoon bërki démbo Njaay mi ngi ne fi weng di tege ba léegi, 15 bakkan yu rot ci réew mi ndaxub massage am, wax ju ñaaw, ay sos, fitna, een akuk ceytaane. Gaañi nee nañu ci lii la Ousmane Sonko di dox guddeeg bëccëg. Le Quotidien xëy moom it ci coow li ba bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne waa Benno Bokk Yaakaar delloo nañu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias kurpañ yi ñu leen dóoroon. Kàdduy Abdou Karim Fofana ci xët mu njëkk journal bi muy wax ne Barthélémy Dias benn programme rek la am, mu di ay saaga, wax ju ñaaw ak di wër di menacé waate. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne farandoy Lat Diop yi sànjaafu nañu Ousmane Sonko démb ba seen xol sedd, wax ko boppam, tegaat ko place am. Campagne électorale bi jëm ci waajal élection locale yi, Sud Quotidien nee nañu daanaka jeex na bu noppi. Candidat yi campagne nañu ko ci wasa wasa, fast track lañu ko def. La Sénégal xëy ak ñun ci yenn candidat yeeg li ñuy def ci virage bu Mujj bi ci campagne électorale bi, Zahra Iyane Thiam, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Sicap Liberté, ma nga ca porte à porte ya di ca def lu mu mën, di wër ci kër yi, di dugg ci askan wi, di leen tegal programme. Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaar, journal bi nee nañu moom it wane na boppam démb bu baax a baax ca Parcelles Assainies, wane fa dooleem ci mobilisation ci meeting bu mu doon def ca Parcelles Assainies googe. Maire ba fa ne woon te bëgg faa neaat di Moussa Sy mi ngi xam ne ci xët mu njëkku la Sénégal ne am na ñaari généraux yu nekk ci APR yoo xam ne dañoo bàyyi ba ñu toll ci digg guerre bi ñu bandonné. Tribune nañu waaye moom Moussa Sy ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ca Parcelles Assainies xamle nañu ne ci lu amul benn werante, lu amul benn sikki sàkka, dañuy gagné élection locale yi ca Parcelles. Kenn ci ñi ko ciy jàppale bu baax a baax ci loolee di Maïmouna Sissoko Khouma, njiital Agence nationale case des tout-petits, di wax ci biir journal La Tribune ne Diop Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Sy ndam rek. Maïmouna Sissoko Khouma ne président Macky Sall juumul ci tànn gi mu tànn Abdoulaye Diouf Sarr jiital ko, te moom Diouf Sarr programme bi muy doxal mu di programme Dakar bu bees, ñëpp a ciy gis seen bopp. Moom ci jëmi boppam di Abdoulaye Diouf Sarr, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Dakar, Source A ne nañu xel mu dal la àndal ci élection yi, moom la cay wane. Ca HLM Grand Médine fa la doon meetingee démb, ñu teeru ko fa teeru bu rëy. Moussa Sy moom it def fa show bu rëy, sànni fa Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye xeeru rëy ba ne Abdoulaye Diouf Sarr waxal président Macky Sall ne Parcelles Assainies am na ay colonel ak i lieutenant yu ci mel ne Maïmouna Sissoko Khouma, Mamadou Mbaye ak Bassirou Ndiaye, di ñoo xam ne jël nañu relève bi. Élection locale yi ñëwaguñu, waaye man jàpp naa ne falu naa maire de Dakar ba pare. Kàddu Pape Diop la yu Walf Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Tribune mel ne ku naan ko su ko neexee, ndax ñi fare ci secteur informel bi, moom Pape Diop candidat bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaar, moom la ñu àndal, nee nañu it moom la ñuy jàppale, wooteel ko ngir mu jël mairie bu Ndakaaru. Journal Le Quotidien di dëggal xibaar bi ci page 10 am ba di ñu wax ne kuréel gi ëmb liggéeykat yi ci secteur informel gi, dajale ay commerçant, ay femmes de ménage, ay dawalkati saret ak i artisan, nee nañu du Pape Diop moo jug ñëw ci ñun, waaye ñun ñoo jóg dem ci Pape Diop ngir jàppale ko. Ñu jàpp journal Les Échos ba mu dëgër. Wàllu football bokk na ci li mu xëye ba dañu wax ne Sénégal Cap-Vert lay am ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique Cameroun. Moom Les Échos dolli nañu ci ne kii di Habib Beye mi ngi tubayul Aliou Cissé ak di ko défendre. Habib Beye nee na bu ñu bëggee Cissé Aliou Cissé, nañu bàyyi ba mu pare ñu àtte ko ci bilan. Mu ne it génération 2002 gi ñuy wax coow lee bari rek, waaye gañuwuñu fi dara.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias. Xibaar yi jeex na. Ak fàttali immeuble des Lions, ña fa dëkk doon amal toogaanu ñaxtu, police jàpp leen yóbbu ca police Médina. Seen natango di sàkku ñu bàyyi leen. Lycée Limamoulaye ca Guédiawaye, ay élèves xëm ba ñu yóbbu leen infirmerie. Li ko waral, ay policiers ñoo leen dóor ay grenade lacrymogène. Gone ya doon wàccoon ci mbedd ya doon sàkku grève yi dakk. Pétrole bi ñu gis Sénégal ca Sangomar, production bi dina tàmbali atum 2023. Directrice générale Woodside dëggal ko tey ci alxamis ji. Élection locale yu 23 janvier, sàcc gi Barthélémy Dias wax mënul nekk, di xalaatu ab expert en système électoral. Coalition Benno Bokk Yaakaar ni waaye Yewwi seeni pexe jeex. Jërëjëf Abdou Thiam mi nekkoon ci technique bi, Maysa Mbaye digital, El Hadj Ndiogou Diène ci coordination bi, Ibou Ndour ci production bi. Jërëjëf waa rédaction bu rajo Futurs Médias. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu. Nekkoon Fama Dione ci kàddu gi. Dañuy dem ca Bafoussam fekk suñu équipe Soda Thiam ci journal de la CAN.
Coris Bank International, la banque des Lions du football du Sénégal.